Waaw, dernier message mooy aussi santaat, gërëmaat président de la République ak seen responsable ak ñoom Augustin ak ñoom ñëpp, bàyyiwul kenn. Santaat, gërëmaat aussi tous les maires du département réunis, santaat le président du conseil département ak ñi nga xam aussi ñooy responsable politique Thiès yëpp. Dina xamal ni ñun vraiment investir bi ñu président de investir, sedd na seen xol, sedd na xolu waa Kayar, mais sedd na aussi xolu waa Jandeer yëpp. Su ma nee Jandeer nag, Kër Moussa la, Pout, Jandeer ak Kayar. Donc les quatre communes là, ñu ñëpp dañ ciy gis seen bopp, ndax aussi ñu ñoo bokk lépp, ay mbokk lañu. Yaakaar naa ay mbokk deret lañu, mbokk pas-pas lañu, mbokk lépp lañu. Yaakaar naa seen à travers notre investiture aussi, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant président de la République, di gërëm ci loolu, di rafetlu taxawaay bi, di ñaan Yàlla na Yàlla defal jàmm. Di sant aussi maire yëpp, nos collègues maires, leen gërëm, leen masawu coono, di ñaan Yàlla na Yàlla gën leen a dëgëral, gën leen a jàppale. Kenn ku nekk li la dénk sa commune, ñu def ci résultat yoo xam ne wax dëgg Yàlla sa askan ñu kontaan, ba bu ñu demaatee ba 2027 war a soxlawaat, ñu delluwaat leen les maires comme ni ñu ko sox, les maires yi comme ni ñu ko demandé woon en 2022 bi ñu joxoon leen ko. Loolu nag am nañ ci yaakaar, Yàlla nañ Yàlla jàppale. Sant nañ, gërëm ñun ñëpp, sant aussi di gërëm la presse à travers Thiès Actu ak ñëpp nga xam ne taxawaay bi rafet na, jàppale bi rafet na. Waaye dina ñaan waa population Kayar ne ñun lépp lu ngeen nekk ñu nga ca, lu ngeen nekkul nekkuñu ci, lu ngeen bëgg ñu ànd ceeg yéen, incha Allah, ci kattan ak sunu Borom, ndax yéen ñu fi teg, yéen a ñuy liggéeyal, yéen a ñuy xëy leen gontal. Sant, gërëm population Kayar bépp, masawu leen ñoom ñëpp ci jafe-jafe ak coono yi nga xam aussi mooy am, di ànd ak ñoom ci vraiment lu neex ak lu naqari. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, defal ñu jàmm, defal réew mi jàmm, defal président de la République jàmm, defal askan wi jàmm, Kayar gi mën a jëm kanam, président Sénégal jëm kanam, loolu daal, département Thiès jëm kanam, région Thiès jëm kanam, loolu mooy seen souhait, mooy seen bëgg-bëgg. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.